Ci waxtaan wu am solo bi nga ñu indiloon tey, di sant bu baax a baax sëñ Moutala Kébé mi nga doon modèle jotaay bi. Mu mel ni laaj yi xaw naa bari lool lool lool, xam naa dañ ci jukki rek ba lu ñu temps bi may. Ñu lay sant bu baax a baax. Waaw, ki lay laaj mu ne bëñu kanam lan moo koy dindi?
Ah.
Bëñu kanam.
Bëñ.
Bëñu kanam.
Waaw.
Lan moo koy dindi?
Lan moo koy dindi? Ah, xam nga loolu yépp mën naa nekk jàngoro. Fi doon ni lekk gu bon, ndax boo xoolee bëñ dafa am yu muy soxla ci xeeti vitamine. Xeeti vitamine bëñ dafay am lu ñuy woowee calcium bu muy soxla. Nit ki dina am tawat ju nekk ci gémmiñ gi ñu koy wax mbuuraan, te loolu tawat dina ko indi, sàggan dina ko indi. Soo gisee ci tàmbali wax ji ma ne mag ñi dañoo jëleen cure-dent, li ñuy woowee cure-dent te mooy socc, ñu ko daan defal def mu nekk seen farata ci gémmiñ. Su seen bëñ yi mësaa yang, ñu dem dagg salaan rëpp ko ci taal ca dóom ba, mais pas ci xal, ruut ko ca mat bàyyi mu dëgëral seen bëñ yi. Waaye exactly mën na la liyee koy dindi moom dana jafe, waaye nit daal il faut mu am xam-xamub lan mooy tax bëñ dëgër. Il faut mu am xam-xamub lan la war a mën a def ba bëñ yi di dëgër, waaye il faut mu xam lan lay def ba bëñ yi di indi problème, ndax day am na domaine boo xamante bi nga xuus ci day xaw a doy waar.
Jërëjëf sëñ El Hadj Malick ci tontu bu am solo boobu. Kii ba day laaj mu ne hémorroïde lan mooy ay signam, maanaam kuy waaj am hémorroïde wala ku koy am daal, ku koy sa yëg, lan mooy signe yi?
Signe hémorroïde bokk na ci seere bu metti. Seere moo tax ndey jàngoro yi dëgg mooy seere. Seere moom képp ku koy def na nga góorgóorlu fexe mu tàqali ko ak yow, ndax mooy sos jàngoro. Kon signam bokk na ci seere, war a dem ginnaaw kër mënoo dem, baaba boo demee da nga fa yàgg lool te du génn. Loolu mooy signe hémorroïde bi ci gën a terre à terre mooy seere rek. War a dem cabinet mënoo dem.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mun lan mooy faj colopathie?
Lu koy faj.
Lu koy faj, waaw.
Waaw, li koy faj nag bari na, tudd nañ ko sànq sax ci gàncax yi ci liñ doon lim. Bisaab bu xonq bii baax na ci, waaye ñu bañ koo suukar buy soppi caf ko bisaab bi, ndax foofu tamit am na sew-sew bu fi nekk. Bariwaa na kuy jëfandikoo gàncax suukar rey ferñeent ya ba du mën a faj. Kon ku bëgg a fajoo tawat boobu na fay jëfandikoo bisaab bu xonq te bañ koo suukar. La gën nag mu sax mu suukare ko lem. Wa ilaa daakaanday werek bii ma tudd sànq mën na koy def suba ak ngoon, baax na ci lool lool lool. Bu fekkee ne soriwul ñoom dañ koy faj, bu soree nag dafa laaj beneen traitement boo xamante bi ku am xam-xam ci loolu moo ko mën a jox traitement mu tàqale ko ak moom.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey kii day laaj lan mooy faj biir buy metti.
Biir buy metti li koy faj lem doy na ci sëkk, waaye mu jël ko suba teel laata muy lekk dara, te mu nuggal ndox mi, jël kuddu añ natt ko ba mu fees ci lem, mu sotti ci, yëngal ba mu jaxasoo, mu wax bismillah naan.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii day laaj lan mooy njariñul saab-saab.
Njariñul saab-saab nekk lu yaatu, xaju ci temps bi ci wax ko, waaye li ci gën a yomb te gën caa teer a teer, maanaam terre à terre, bokk na ci tóortóor yi dina joxe xel mu neex. Ñiy jàng te bëgg la ñuy jàng ñu mokkal ko, muy dongo daar yi sama kanam, nan koy booleeg lem di ko jëfandikoo. Day neexal xel, day tax loo jàng danga koy jàpp. Saab-saab day génne mbalitu yaram, boo ko dee jëfandikoo mooy mbuum mi, day génne suukar, day tax tamit nga mën a tuur ndox bu yomb, day tax nga mën a dem wanag bu yomb.
Waaye saab-saab day dëgëral ay yax, day taxit tamit maanaam coono bi nekk ci yaram bi da koy génne. Saab-saab tamit da lay dimbale ci prostate, te prostate ku ko tudd tudd góor, baax na ci lool. Tawat jooju ñuy wax prostate, boo dee jël saab-saab mën na laa bañ a gaar. Kon gën naa yaatu nii, waaye ngir dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek. Noonu la baaxee tamit ci ki am suukar, bëgg suukar si deñ. Bu dee jël kemb bi trois fois par jour, bu matee 7, 7 fan mu ba arrêté. Gaaw na ci suukar su yéeg, ñetti kemb par bis, bu matee 7 fan mu bàyyi, ndax bu ko bàyyi comment la jëm, ndax suukar si day dañ ci yaram ba ëpp. Kon bu amee 3 fois 7 21, na ci yem ñetti xoox suba, bu jeexee mu bàyyi dem xooli suukaram. Loolu defe naa doy naa yem.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Waaw, kii ba tey day laaj mooy lan moo tax ñuy aaye gone di ferenkulaayu?
Waaw, ab laaj la de, laaj bu am solo la. Xam nga mag ñi maanaam daawuñu bëgg gone gu dooj yenn dooj yi, ndax dañuy bañ li ñuy wax bët da ci aju, ndax loolu teel a sotti la. Ndax xale bu dee ferenkulaayu ak muy def yi fi mag, loolu ak teel a sotti la, te teel a sotti jigut xale. Moo tax mag ñi yooyu dong nga tax ñu ko daan moytundikoo xale, waaye amut gaaf gu ci nekk ci lenn. Ndax boo xoolee ñi ñëw ci jamono, ñu ci ëpp bi ñuy ñëw seen toogaay ferenkulaayu la. Ñi Yàlla dina def dara ci ñoom ñaare, booy xool seen toogaay lu ci ëpp ferenkulaay doo doon, ndax ferenkulaay day toogaayu responsabilité, day toogaayu responsabilité. Moo tax xale bu àgg ci yenn âge yi di ko teel a def gënul, ndax mën naa bari ay yëf. Leer na.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey rek mu ne kii day laaj mu ne lu tax léeg-léeg nit ki bakkanam di génn ndox, muy am xet lool, ne loolu lan moo koy saafara?
Waaw, loolu tawat jooju mën naa doon li ñuy wooyee mauvaise haleine. Mauvaise haleine, nit dina am yaafit, yaaf joojee jaarale ko ci mu yóbbu ci nget. Bàq dina ko def, bakkan dina ko def, waaye lu ci nekk am na lu koy saafara. Lu ci nekk rek am na faj. Bu dee bàq bi, ndax am na loo xam ne mauvaise haleine la, boo ko déggee ñu naan la gémmiñ guy xasaw, mën naa bañ a doon bëñ yi, mën naa bañ a doon gémmiñ, waaye mën naa nekk départ ca mbàq ga. Bu dee bakkan yi tamit mën naa nekk yaaf boo xamante bi moom moo ko waral, waaye bu dee yaaf bi bu mu ci weesu li nga xamante bi mooy xotti biteel, juróomi xotti biteel, loxo maanaam ñaari loxoom ci xob yi ngeer yu tooy ak diggi kaasu xorom pole, mu booleen. Bu ko dëbbee ba mu toj rek, mu baxal 3 litre ndox sotti ci, bu seggee, bu seddee mu segg di ko naan trois fois par jour. Loolee baax na ci li nga xamante mooy ngaj googu.
Ok, jërëjëf ci laaj bu tontu bu am solo boobu. Kii bu dee day laaj bu lan moo waral ñu naan kii provoqué arrêt cardiaque ou crise cardiaque, lan moo koy waral?
Arrêt cardiaque nag, xam nga ñoom day tawat yoo xamante bi moom day ñëw ci mbetteel, te li koy sos daa xaw a yaatu, te ñoom ñaar ñëpp benn bëggu ci mer bu ëpp, benn bëggu ci bëgg bu ëpp. Kon xam nga dina naqari mucc, ndax gis nga nit ku kontaan kontaan gu ëpp rek doxe fa, waaye gis nga nit ku xuloo ba yaramu tàng mu doxe fa. Kon day loo xamante bi day dimension bu sori boo xamante bi du neex a xóot ba ci wax loo xamante bi day xaw a doy waar. Foofu daal xam naa ne nañ ko jégglu, ndax la ca nekk ca ay point daa yaatu. Waaye daal diggante xorom ak suukar ak diw lu mat a bàyyi xel la, lu mat a moytu ko la, muy diggante xorom, diw, suukar. Su ne moytu gi nag mooy mu bari di ci jëfandiku lu bari, yooyu dina sos jàngoro yoo xamante bi dina am yu muy indi.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ba tey kii day laaj mu ne feebaru sedd lan moo koy saafara?
Lu koy saafara? Waaw, sedd de mooy rhumatisme rek. Li koy saafara nag bokk na ci Boo amee li nga xamante bi mooy jar ji tey ma tudd sànq, baax na ci. Boo ko toggee ba mu ñor, nga boole kook lem di ko naan, baax na ci. Am na garab gu ñu tuddee kulu kulu, moom dong it doy na. Boo benn bant bi lay doon, mu def ko ci 1 litre ndox di ko naan trois fois par jour. Benn bant bi, benn reen bi, bu jëndee takk bi na ci génne benn reen, tëmbal ko ci 1 litre ndox di ko naan trois fois par jour, kaasu ndékki.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ba tey day ki day laaj mu ne tuur ndox mu bari, lan moo koy waral ak lan moo koy saafara?
Waaw, tuur ndox bu bari li koy waral nag bari na, ndax infection dina ko def. Te infection malade la boo xamante ni góor mën na ko wàll jigéen, jigéen mën na ko wàllu góor. Su ko defee ñaare bu dee génn day jegeñaatoo ba pare, mais maanaam wex xat nga xam ne du looy mën a muñ, faaw ngay jaabante. Reenu caxat baax na ci ak limon. Gannaaw ba nga amee reenu caxat, nga am ci takk, ut sa ñetti doomi limon, xar ko, paccal ci, togg ko, togg ko nag, boole ko ak xott yi, togg, bàyyi ba mu sedd, nga xent di ko naan. Loolu da koy raxas ba mu set wicc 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 wicc. Donte reenu caxat bi it baax na. Bu la neexee nga jël reenu caxat bi ak reenu nabadaay, xawma reenu nabadaay bi ak reenu limon laa bëgg a wax, wala nga boole ñett yi tamit, caxat bi, nabadaay bi ak reenu limon bi, ñoom ñett yi ak mën na koo faj. Waaye lu mu ci mën a doon, bàyyil xel ne infection dina ko sos. Te infection moom, bu fekkee ne nit ki da koo am ñetti soxna, bàyyi xel ne buy faju ne ñetti ñëpp sa faju, ndax kum aye rek dana ko wàll. Ko defee kon mën naa dem ci kër docteur. Bu dee nag suñu garab yi ñun dañ ko cee digal, loolu ma la wax sànq, reenu caxat bi da koy faj. Bu boobaa mën na ko boolee ak reenu nabadaay bi ak reenu limon bi, togg ci 3 litre ndox, naan ko ñetti yoon par bis. Loolu doy na sëkk.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey kii day laaj mu ne lan mooy waral tànk yu metti ak lan moo koy saafara?
Tànk yu metti, li koy waral moom bari na, ndax nit ki saa bu poids am yokkoo rek, tànk yi mën naa commencer am jafe-jafe. Moo tax poids, di bàyyi xel sa poids lu am solo la. Graisse gu bari, yaram bu bari, nit ki dina sos jàngoro ji nga xam ne mooy tànk yu metti. Moo tax yaram bu bari bariwul njariñ. To nii koor gii ñu nekk, nit ki war na cee mën a profité ba mën cee wàññi li nga xam ne mooy poids am, te bañ cee yokkoo poids. Sànq ñu ngi koy wax maak sëñ jotar mi, nga gis ne ci koor gi nit ki mën naa profité ba am ci tawat yoo xamante bi ci koor gi la ko fajee. Ndax bàyyi xel ne médecin yu mag yi di leen woorloo nit ngir faj ko, donte diine taxut. Kon poids, nit ki mën na cee profité ci koor gi mu gaaw wàññi ko ci. Tànk yu métti yooyu mën na ko cee wàññee ba mu jeex tàkk. Ndox mu tàng rek doy na ci. Ndox mu tàng bu ko dee naan trois fois par jour day faj tànk yu metti. Ndox mu tàng kese. Bu njëkkan mag ñi philosophe bi ñu amoon mooy jaaru. Gis nga ko, jaaru, waaye léegi jaaru xewi na. Jaaru yooyu daan tax nit ki du am problème mu tànk yu metti. Kon mën naa yem ci ndox mu tàng kese di ko jëfandikoo, ba ci garabu boobu ma tudd sànq muy kulu kulu ba tey baax na ci. Waaye charge wu poids daal dina tax lii am jafe-jafe.
Waa kay, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bu day laaj mu ne lan mooy nit ku am problème mu noyyi, mu ne lan moo koy waral?
Waaw, ba tey nooyi mën naa ñëwaat ci poids rek, ndax di nga gis koo xamante bi yaram wu bari tax na na muy nooyee day metti. Loolu ba tey day ñëwaat ci poids bi rek, ndax graisse gu bari yooyu yëpp dangay gis ne day sos ay jàngoro ba nooyi gi day diis. Mën naa am tamit li nga xamante bi mooy sojum dëkkaale, yaaf, xeet yooyu yëpp ci tawat la. Xol bi tamit mën naay baatare noo xamante bi jaarul yoon, nga xamante li ko wër dafa bari, dafa fees dell ak graisse. Ndax am na ci ñoo xamante bi bu ñuy yéeg escalier deux pas rek, bu ñu ko yéegee dañuy mujj taxaw ab paat Ba mu noppi soo ko yéegaat. Loolee nag la ma ko ci digal mooy bu mu weesu limon. Limon xaritu xol la. Limon nay def njarum limon di ko naan, xaritu xol la. Lu ko gën ci xol bariwut ak lu la mën a wax. Kon képp koo xamante bi appaat yu diis yooyu daf lay faral di gaar, ak xol boo xamante bi dafa bari graisse, yaram bu bari graisse, na yem ci limon. Mu koy jël te koy njar njar mu oyof te bañ njar mi far, te moytu nu ko suukar su bari ci limon bi. Kon la ci gën mooy na ko def jus, waaye na lese, na ko leseel, na ko oyofal, na ko njar ba mu xormbet, mu def ci tuuti suukar, wa ilaa mu bàyyi suukar yi def ci lem. Doy na sëkk ci ki nga am jafe-jafe boobu.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii ba tey day laaj mu ne ndoxum xorom lan lay def ci wér-gu-yaram?
Ndox ak xorom. Waaw, kooku de yaa ngi dikkaat ca cosaan lu mag ña. Mag ña bu mësaa voyagé ba ñëw, wala ñu jógee ca tool yi ba ñëw, wala ñu sonn, dañuy jël ndox comp as xorom def ca. Mooy faj fatiguement en général. Ndoxu xorom rek médicament la. Kon yaa ngi ñëwaat ci li ñu jógee. Bariwaa na garab boo mën a jël, lu mu baax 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 ci yow, ndoxu xorom moo koy gën ci yow. Ndax ndoxu xorom li muy def ci nit ba tey kenn xamul nu muy toll. Kon lu am solo la ci fatiguement général, ki am dog-dog, ki conn sonn bu metti, ki bëgg a tëdd mënta nelaw, insomnie, ndoxu xorom doy na sëkk ci coono, day génne coono yaram.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu ngi lay yéglu baax, waxtu julli bi mi ngi jege.